Salaamaaleykum mbokku Bargny, salaamaaleykum mbokku BTV. Ñu am mbégte ñëw Jàmmalaay pour ce tout premier numéro de la rencontre de Bargnois. Tey ñu posé suñu valise, suñu caméra fii si Jàmmalaay pour jëm a waxtaan ci dëkk bi, li ko tax a jóg ak réalisation yi ñu gis fan yi ñu di ko def.
Mën a wax daal mooy ni Jàmmalaay quartier la ba nga xamante ni bon, dafa am ay kër yoo xamante ni ñoo ko sañcoon.
Ñun dañu teel a am sensu koñ bi mu nekk quartier bu jeune.
Donc historique bi mooy dañu seetlu ne kat koñ bi, école bi, koñ bi dafa am ay écoles yu bëri muy élémentaire.
Fi ñu jë fi seen mag, fi leen seen mag yi bàyyi woon. Yóbbu nañ ko fu gën a kawe, yóbbu nañ fu gën a kawe parce que.
Ndox yi jóge ci kaw yëpp ci suuf lay jóge. Donc nag am na loo xamante ne tey on ne peut pas retenir l'eau avec ses bras. Am na loo xamante ne tey ñun suñu wàllu bopp, ñun ñi nga xamante ne phénomène ñun la concerné, tant que tooguñu.